Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon ci diine ji, tànnoon ko, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla yi la, wala ci jikko yi la, wala ci lu mën ci doon, lool rekk di njub. Ba yoon wuuteeg yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos ginnaawam di ko tuddee diine, te muy bidaa. Te nee na mboolem luy bidaa ak réer la, sawara lay yóbbu boroom, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Aqidatul Imaami Malik rahimahullah, di ab dajale boo xam ne kii di Malikun Saghir ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah dajale na ko, tuddee ko ne moo doon pas-pasu al imam Malik. Te waxoon nañ ne wax ji mu wax ne mooy pas-pasu imam Malik tekkiwul ne imam Malik dong la nekkoon pas-pasam, waaye mbooleem aimmatul islaam lii moo doon seen pas-pas. Mbooleem aimmatul islaam di ahli sunna wal jamaa, tàmbale ko ca saxaaba ya ak taabi'uun ya ña toppoon seen ginnaaw, ak atbaau taabiin, ak xarnu yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laabaloon na leen, maanaam tazkiya leen, lii moo doon seen pas-pas. Mu nekk pas-pas boo xam ne lépp ci téere Borom bi tabaraka wa taala lay bàyyi ko ak ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye li tax mu seppi ci imam Malik ne lii moo doon pas-pasam, ngir ne ñi nga xam ne ñoo doyloo imam Malik, rawatina ci réewi sowu jant yi ci li mujj ci jamono, xam-xamam yaatu fi lool ak ngiram, ñu xam ne lii moo doon pas-pasam. Buñ ko doyloo ci fiq, dañ ko doylu ci pas-pas ba jaar ci aw yoonam moom al imam Malik rahimahullah. Waaye ñenn ñi ci almutaaxiruun, maanaam ñi mujj, dangay fekk ñu naan ay malikiyuun lañ, maanaam ci ngir imam Malik lañ nekk ba noppi, waaye wuuteeg imam Malik ci pas-pas. Nga fekk ay ashaira lañ, wala ñu bokk ci ay kuréel yu réer, ba noppi naan dañuy ngiroo ngiru Malik. Te li gën a am solo ci diine mooy pas-pas. Te imam bi, imam bu mag bi di imam daaril hijra Malik ibni Anas, ku taraloon la ci wàllu wi, ci wàllu sunna ak bidaa ak pas-pas, ku ci taraloon la. Ñu taxawoon ci fa muy waxee ne: wa anna al imaana qawlun bil lisaan wa ixlaasun bil qalb wa amalun bil jawaarix wa yaziidu bil taa'a wa yanqusu bil ma'siya naqsan an xaqaa'iqi al kamaal la muxbitan lil iimaan. Wala qawla illa bi amal, wala qawla wala amala illa bi niyya, wala qawla wa amala wa niyya illa bi muwaafaqati sunna. Ay hada alladi kaana alayhi al-imaam Malik rahimahullah, wa hadihi aqidatuh. Maanaam bokk na ci pas-pasam moom al-imaam Malik rahimahullah, la mu daan wax ne al iman qawlun bil lisaan, lii di ngëm, ngëm lu làmmiñ bi di wax la, wa ixlaasun bil qalb, waaye luy nekk ci xol la, luy sax ci xol ba la, sellal ga ci xol ba lay nekk, mu fas ko. Wa amalun bil jawaarix.
Waaye cër yi dañ koy jëf. Ngëm Yàlla ci xol ba lay nekk, làmmiñ wi di ko wax, waaye cër yi dañ koy jëf. Ñett yi lay boole ngëm Yàlla, ñett yi lay boole. Lii mu wax ne moo doon pas-pasu Imaam Malik rahimahullah, comme niñ ko waxee léegi, kadalika moo doon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Lii di baabul iman, bunt bi di buntu ngëm Yàlla, dafa am ay kuréel yu ci réer, ay kuréel yoo xam ne dañoo sànku ci bunt bi. Am ci ñoom ñooy fekk ñu naan la al iman huwa al maarifa wala mujarrad al maarifa bil qalb, comme al jahmiya ak lenn lenn ci al murjia. Am ñeneen ñu naan la al iman ictiqaadun bil qalb wa qawlun bil lisaan, bixaytu yuxrijuuna al a'mal an al iman. Kuréel gu jëkk gi njëkk a wax, ñoom dañ naan la ngëm Yàlla doy na ci rek xam, ku xam Yàlla rek gëm na ko, lu naan maarifa, waliyadu billah. Ñooñi di al jahmiya, ñoom ñooy wax loolu, ak lenn lañ ci al murjia. Ba ñenn ñi ci wàllu sunna wal jamaa dañ leen daan wax naan: yéen de seen wax ji ngeen wax mooy ne Iblis sax ku gëm Yàlla la ko, ndax bu dee xam rek rek rek, Iblis xam na Yàlla, ba bu daan ba mu koy ñaan sax daan ko rabbi, loolu la koy wax, yow sama borom. Moo xam na ne borom bi ko am la, rabbi andirni ila yawmi yub'athun. Kon Iblis xam na, ala qawli aljahmiya, ñoom Iblis ku gëm Yàlla la ci ñoom, ndax xam na Yàlla. Kon loolu wax ju yàqu la, wax ju réer la. Ñi nga xam ne ni dañ naan ngëm Yàlla naam ci xol lay nekk, waaye bu ko làmmiñ bu waxee rek doy na, jëf yi amul benn rapport ak ngëm Yàlla, ñooñu al murjia, lu ëpp ci al murjia ñooñu tuddee al murjiatul fuqaha, ñooy ñiy génne jëf ci ngëm Yàlla. Maanaam nit ki bu xësee ba gëm Yàlla ci ñoom, ak lu mu mënti def ci ay jaamu Yàlla, ngëmam Yàlla du yokk, lu mu mënti def ci ay bàkkaar, ngëmam Yàlla du wàññeeku. Moo tax di nga gis dina ci teg ne bokk na ci pas ahlu sunna wal jamaa anna al imaana yaani yazidu bil taa wa yanqusu bil maasiya. Ñoom nag déedéet, nit ki bu xasee ba gëm Yàlla, nee na ak lu mu mënti def ci ay bàkkaar, moom ak Abu Bakr ak Umar ak Jibril ñooyam ngëm Yàlla. Nit ki bu gëmee Yàlla bàyyi sax ay wareef, du def ay jaamu Yàlla, ngëmam Yàlla du yokk, du wàññeeku. Wa hada aydan qawlun baatil, wax ju neen la, wax ju juyoo ak dëgg la. Kon looloo tax nga fekk ahlu sunna wal jamaa di tansiis, maanaam di indi texte ci ñett yi lim la wax fii ne la qawlun bil lisaan, làmmiñ bi daf koy wax, ndax ki lànk it ne du ko wax ko gëmul, te ba nit ki faw mu wax ko ci làmmiñ bi. Wa ixlaasun bil qalb, xol bi da koy saxal, faw xol bi da koy saxal la làmmiñ bi di wax, ndax bu fekkee làmmiñ bi day wax loo xam ne xol bi saxalu ko, loolu la naafeq yi nekkee woon, moo tax gëmuñu. Borom bi tabaraka wa taala weddi leen, ndax dañ doon wax seen làmmiñ, yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, dañ doon wax ci seeni làmmiñ loo xam ne nekkul seen xol ya. Kon ngir nit ki mucc ci annifaaq, la làmmiñ wi di wax ci ngëm Yàlla dafay sax ci xol ba, waaye wa amalun bil jawaarix, cër yi dañ koy jëfee. Loolu fas xol bi fas, làmmiñ wi di ko wax, day feeñ ci ay cëram, cër yi dañ koy jëfee. Ci nii la nit ki di muccee ci pas-pas bii nii ci wàllu ngëm, baabul imaan, ci lay muccee ci kuréel yu réer loolu yépp, mucc ci aljahmiya, mucc ci almurjia, moo xam xulaatul murjia la wala murjiatul fuqaha. Te lii ay tegtalam Dafa fees dell ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nga fekk al imaamu al Buxaari rahimahullah buntal ci téereem ba di as-Saxiix ci kitaabul iman, ab téere bi lëmm ci biir téere as-Saxiix, noonu la ko tuddee, kitaabul iman, deuxième téere ci téere bi après badul wax, kitaabul iman. Dafa wax ne baabu ziyaadati al imaani wa nuqsaani. Lii mu wax fii teg ko ne bokkoon na ci pas-pas Imaam Maalik ne ngëm Yàlla wa yaziidu bi taa, dafay dolleeku ci topp Yàlla. Nit ki bu gëmee Yàlla, lu muy def ci ay topp, loolu dafay yokk ngëmam. Wa yanqusu bil maasiya, waaye ay mooy Yàlla dafay wàññi ngëm Yàlla. Al imaam al Buxaari ne baabu ziyaadati al imaani wa nuqsaani, bunt bii lim fi indi moo liy wane ne ngëm Yàlla dafay yokk, waaye mën naa wàññeeku. Wa qawlillahi taala, mu indi laaya ja, wa zidnaahum huda. Loolu dalil la ci kon Borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ne moo leen dollil ak njub ci fityatu alkahf, dollil leen ak njub. Mu ne wa qawlihi wa yazdaada alladina amanu imaana. Loolu dafa leer, maanaam texte boobu dafa leer ne ngëm Yàlla dafay dolleeku. Kon wa yazdaada alladina amanu imaana. Wa qawlillahi taala alyawma akmaltu lakum diinakum. Alimaam albuxaari yu indee laayaat yi ba noppi mu ne fa ida taraka shay'an min alkamal fa huwa naaqis. Kon nit ki bu bàyyee lenn ci luy yokk ngëm Yàlla, ngëm Yàlla googi dafay wàññeeku, ndax lépp luy yokk rek dafay wàññeeku, comme ni ko al imam Ahmad rahimahullahu taala kadalika daan waxe ne bépp dalil boo sukkandiku ci ne ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wane ne ngëm Yàlla dafay wàññeeku, ndax lépp luy yokk rek dafay wàññeeku. Lii yéen a tegtal la ci lool ci Alquran ak ci sunna, nga fekk ko ci waxi alsaxaaba, daan nañu wax ne al imaana yazidu wa yanqus, ne ngëm Yàlla day yokk di wàññeeku, wuuteeg murjiya yi ñu leen wax léegi ak aljahmiya. Mu tënk bam ne wa yanqusu bil maasiya naqsan an xaqaiqi al kamal. Wàññeeku gu muy wàññeeku ndax ay bàkkaar waral ko mooy ak matam sa dëgg-dëgg nam waroon a matee, loola mooy wàññeeku. Waaye laa muxbitan lil iman, du loo xam ne ay bàkkaar yu muy def la mu daldi neenal ngëmam, maanaam mab mboolem ay jëfam, mu nekk ab yéefar. Loolu dina si ñëw ci meneen masala, mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci defkatu bàkkaar yi, pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci ñiy def bàkkaar, kuy def bàkkaar. Mu ne wala qawla illa bi amal, kon deesul nangu wax te teguwul ci jëf. Wala qawla wa amal illa bi niya, kadalika wax ak jëf deesu ko nangu te teguwul ci yéene bu sell. Li ñu waxoon sànq, ñetti ñooy daje: cër yi bu jëfee, làmmiñ wi di ko wax, ne tegu ci ngëm gu sax ci xol ba, yéene bu sell. Waaye mu ne wala qawla wa amala wa niya illa bi muwaafaqati sunna. Lii danga ko daan fekk ci waxi as-salafu salih, nii lañ ko daan waxee ne waxit ak jëf ak yéene bu sellee ba noppi, ñett yi yépp dee su ko nangu te dëppoowul ak sunna. Kon faw nit ki dajale yi, maanaam du sell ga rek, jëf ga sell na la ñuy xool, déedéet. Am na beneen mbir ñu koy tuddee ñaari ponk yi nga xam ne mooy ponk yi nangu jëf ju nekk. Gannaaw ba yéene ba sellee, jëf jooju faw mu dëppoo ak sunna, mooy Mu dëppoo ak niñ la ko digalee, ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Bu ko deful rek dafay dugg ci al bidaa, dafay dugg ci bidaa, de su ko nangu. Kon nee na wala qawla wa amala wa niya illa bi muwafaqati sunna. Lii la al imam Malik rahimahullahu taala daan wax, ne deesul nangu wax, même bu fekkee tegu na ci ak jëf, même bu fekkee yéena ba sell na, illa bi muwafaqati sunna, lu dul mu dëppoo ak yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tegu ci ak ndigalam. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne képp ku jëf ab jëf joo xam ne teguwul ci sunu ndigal, na xam ne dees ko koy delloo. Mu waxaat ne man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp ku sos ci sunu diine jii lu si bokkul, na yëg ne dañ ko koy delloo. Xadis boobu règle la bu màgg, moo xam ci wàllu pas-pas yi la wala ci wàllu jaamu Yàlla yi. Maanaam boo sosee pas-pas ci lislaam, pas-pas boo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, Alquran jàngalewu ko, waaye yow yaa bëgg a gëmloo nit ñi loolu. Par exemple, may joxe misaal, nit bu ñëwoon tey bëgg a gëmloo nit ñi ne diw daf may feeñu guddi gu nekk, te diw moom dee na bu yàgg, waaye daf koy feeñu di ko jox ci diine ji dara, muy xëy di ko digal nit ñi. Mu gëm loolu, loolu pas-pasam la, moom gëm na ko, nee na ba lu ko neex lay def ci diine ji, lu ko neex lay sant nit ñi. Buñ ko laajee mu ne diwa ma feeñu, moo ma ko jox. Waaw, ndax loolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi? Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi mu génnee àddina, daan na feeñu saxaaba yi, daan na feeñu Abu Bakr wala Umar wala Uthman wala Ali, ak xew-xew yu mag yi xew yépp ci lislaam, ba yenn saa yi saxaaba yi dañ daan jaaxle lool ba dajale ahl Badr ne leen lu ngeen xam ci lii, te kenn ci ñoom du ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na wala gént naa ko mu ne ma nangam. Li waral loolu mooy ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam relation dafa dog ak waa àddina. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun. La Borom bi tabaraka wa taala wax ne buñ génnee àddina dem barzax, barzax googu nga xam ne mooy li dox diggante àddina ak àllaaxira ba keroog ñuy dekki, dootul dellu si. Amatoo relation ak waa àddina ñi nga xam ne dañoo am pas-pasu naan diw mooma mi dee lu yàgg, mooma feeñu, mooma wax nangam ak nangam, lii ngeen di dund nangam ak nangam, def leen nangam, bu ngeen defee nangam dina leen. Lan moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi saxaaba yi, bi mu génnee àddina, saxaaba yi di diisoo seen biir kan lañuy wuutal ba wuute am, lan moo tax feeñuwu leen ci ay mawaqif yu bare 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 bare? Lan moo tax feeñuwul kenn naan ko lii ak lii ak lii? Bal nit ñi weesu nañ foofu, wax ma la sax feeñu, waaye am na ñu dem sax ci lislaam ba naan sax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ci man wax ak man yaqzatan la manaaman, maanaam du sax ak gént, waaye Yenente bi dafa ñëw ci moom, fekk ko fi mu toog, jox ko li mu koy jox. Loolu lépp màbb ak dajji pas-pas bi nga xam ne Alxuraan saxal na ko. Te nit ki bu génnee àddina, relation ak waa àddina jeex na. Loolu la bu ñu ko waxee tekkiwul ne Yenente bi duñ ko gént, mën nañ koo gént. Man raani fi lmanam faqad raani, loolu mën nañ koo gént. Ku ko gént, ku ko gis ci gént te muy moom, xamal ne moom nga gis. Waaye ndax boo ko géntee daf lay wax dara ci diine ji loo ciy dolli, wala naan leen def leen nangam, bu ngeen xëy wàcc leen 1000 kaamil?
Diine ji moom laay ji, maanaam laay ji Imam Buxaari wax sànq, al yawma akmaltu lakum diinakum. Diine ji ba mu matee, Yàlla subhanahu wa taala matal ko sëkk la jeex, amatul luñ siy dool. Kon loolu ay wax yi caaxaan la, maanaam ay pas-pas yu bon la yoo xam ne lim mën a yàq ci lislaam dafa bari. Ndax buntu boobu bu xësee ba ubbeeku, seytaane ubbil ko nit ñi, ku nekk xëy naan diw dey feeñu na ma, ba ma feeñoo nangam ak nangam la ma wax. Ñu jàppee loolu diine, jàppee ko lu ñu war a def. Idan loolu tarku sunna la, la qawl wala amal wa niya illa bi muwafaqati sunna. Mu tuxu ci masala mi leen waxoon sànq ci bàkkaar yi, ndax nee na ngëm Yàlla dafay wàññeeku ci ay bàkkaar, maanaam ay bàkkaar dafay wàññi ak ngëm Yàlla. Waaye ndax képp ku tàbbi ci bàkkaar rek, comme dafay wàññi ak ngëm Yàlla, day tax ñu àtte ci moom génn ci diine? Moo tax mu teg ci masala, toftal ci masala mu am solo mi nga xam ne kadalika téere itiqaad yi saa suñu waxee lii ne dañ ko ci toftal pour rek ba léegi nga sàmm sa pas-pas ci pas-pasu xawaariji ak mu'tazila yi. Moo tax mu ne wa annahu la yakfuru axadun min ahli alqiblati bi damb wa in kaana kabiran, wala yuxbitu al-imaana gayru shirk billah, kama qaala subhanahu la in ashrakta la yaxbatanna camaluk. Wa inna Allaha tabaraka wa taala qaal, wa inna Allaha tabaraka wa taala la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Idan hadihi almas'ala, mas'ala mi mu si teg muy mas'ala mi ñuy tuddee murtakib alkabira inda ahli sunna wal jamaa, xukmu murtakib alkabira. Kii def ay bàkkaar, lan mooy atteem ci ahlu sunna wal jamaa? Lii seen pas-pas mooy lii mu wax fi ne moo doon pas-pas imam Malik, wa annahu la yakfuru ahadun, amul kenn kuy weddi koo xam dañ naan kii weddi na génn na ci diine, min ahlil qibla, ci jullit ñi, bi dambin wa in kaana kabiran, ci ab bàkkaar bu muy def rek ñu ne génn na ci diine, même bu dee bàkkaar bu mag la. Bam des nag ak weddi ak shirk, bàkkaar yi nga xam ne moom kufru la ak bàkkaar yi nga xam ne bokkaale la, dina ko wax. Moo tax ñenn ñi nañ koy waxee mooy wa annahu la yakfuru ahadun min ahli alqiblati bi kulli dambin, du bépp bàkkaar bu nit ki def rek ne ñu ne génn na ci diine, ab yéefar la. Déedéet, loolu pas-pasu xawaarij yi la, almu'tazila ak almu'tazila. Alxawaarij walmu'tazila hum alladina yukaffiruuna bilkabira wa yuxalliduuna saaxibaha fi nnaar. Wa fi dunya alxawaarij yukaffiruuna walmu'tazila yaxkumuuna alayhi bilmanzila bayna almanzilatayn. Alxawaarij ñooy kuréel yi nga xam ne bokk na seen pas-pas, ku def bàkkaar bu mag génn nga ci diine, nekkatoo ab jullit. Ku def bàkkaar bu mag génn nga ci diine, alxawaarij. Almu'tazila ñoom dañ naan yaa ngi ci tolluwaay woo xam ne yow génn nga ci diine waaye duggoo ci kéefër. Loolu lañ tuddee manzila bayna manzilatayn, génn nga ci lislaam waaye duggoo ci kéefër, xam nga foo ne. Waaye ci àllaaxira ñoom ñaar ñooy am àtte. Xawaarij ak mu'tazila yi dëppoo nañ ne kooka ci àllaaxira yaxludu fi naar, maanaam ndax day sax sawara dàkk, liyaadu billah. Te loolu nekk lu juyoog alquran, juyoog sunna, bal pas-pas bu soxor la. Ahlu sunna wal jamaa lii mu wax fii ne nit ki bu defee bàkkaar, naam dañ koy tuddee faasiq, moom la ñuy tuddee faasiqal milli, ku génn topp la, ndéem bàkkaaram boobu yeggul ci ashirk, muy bokkaale, yeggul ci ak kufur. Moo tax mu ne Wala yuxbitu al imaana gayru shirk billah, amul lenn luy neenal ngëm Yàlla, dindi ko ba mu jeex, màbb ko, lu dul bokkaale. Kama qaala taala, neen comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Qalahu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: laqad awxayna ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Loolu la waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko loolu laa la waxyu, loolu laa waxyu woon ñi la fi jiitu woon ci ay yenente, ne saa soo bokkaale ak Yàlla, Yàlla dina neenal say jëf. Te bu fekkee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wax lool ak yenente yi mu yónni woon, te yenente yi mustaxil ñu tàbbi ci shirk, c'est impossible, ab yenente du tàbbi ci bokkaale. Waaye lan moo tax Yàlla wax ak ñoom loola? Pour ñeneen ñi xam ne bu dee ab yenente, maanaam supposons bu fekkoon ne mën naa tàbbi ci shirk, bu tàbbee ci shirk Yàlla neenal ay jëfam, kon ku dul ab yenente lu muy wax? Ci suratul An'am, borom bi tabaraka wa taala ci siyaaq ba mu tudd ay yenente yu limu, tudd fa 18 yenente. Wa tilka xujjatuna atayna Ibrahim, mu tudd fa 18 yenente, 18. Ayat yooyu bokk na si lam ko tëjee, ba mu leen taggee, gannaaw ba mu leen taggee ne yenente yooyu lu ñuy baax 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 baax, walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Bu ñu bokkaale woon ak Yàlla, Yàlla dina neenal seen jëf. Kon loolu lépp ku dul yenente kon taxul ñuy wax noonu. Loolu dafay wane danger bi nekk ci ashirk. Jëf lu mu màgg màgg màgg, lii di ashirk al akbar moo tax ñuy wax fii, mooy bokkaale bu mag bi, bu ñëwee day neenal mboolem jëf ya boromam jëfoon, du koy génne ci diine, dafay neenal mboolem ay jëfam, muy ashirk al akbar, di bokkaale bu mag. Te bu deewee ci lool, waliyaadu billah, dafay sax ci sawara dàkk. Kon kooku mooy sax sawara dàkk, paa kii def bàkkaar yu mag yi, comme ni ko xawaari yi di waxee ak mu'tazila yi. Xawaari yi ak mu'tazila yi, nit bu deewee ci njaaloo par exemple, wala mu naan sàngara, mu dee ci loolu, waliyaadu billah, ñoom dañ naan kooku du mësa génn sawara. Waaye ahlu sunna wal jamaa déedéet, ñoom duñu wax loolu. Ñoom ki nga xam ne moom la ñuy wax ne du génn sawara, dafay sax dàkk, mooy ki Yàlla wax. Moo tax mu teg ci ne wa inna Allaha tabaraka wa taala, ne borom bi tabaraka wa taala fa wax ne laa yaxfiru an yushraka bi, kim dul jéggal mooy ki koy bokkaale. Wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa, te dina jéggal gannaaw kii bokkaale ku ko soob, moom borom bi tabaraka wa taala, ku ko soob. Te li mu wax fii ma duna dalika, bàyyiwul dara, bakkaar yépp fi dugg ba mu des shirk bi mu accepté. Ne laa yaxfiru an yushraka bi, ashirk rek la borom bi tabaraka wa taala dul jéggal boromam. Mboolem bàkkaar yi ak lu mu rëy rëy rëy, comme ni ko waxee ci kaw, wa in kaana kabiran, bal boromam bu feesaloon suuf si dell ak bàkkaar, wuy ji borom bi tabaraka wa taala te shirk bokk sax, kooku mi ngi taxtal machia. Borom bi tabaraka wa taala mën na ko jéggal ay bàkkaaram, mu dugg aljana, te du ko mbugal ci bàkkaar yooyu. Bu ko mbugalee it ci bàkkaar yooya, bu mbugal ma jeexee day génn sawara, du sax sawara. Ki deewul ci shirk du sax sawara. Ki nga xam ne ngëm Yàlla mi ngi ci xolam ak lu mu tuuti tuuti tuuti, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: laa yaxludu fi nnaar man kaana fi qalbihi mithqaalu darra min iman. Képp nga xam ne lu toll ni mithqaal darra, lu tuuti ba toll ni zarra, xorondom wala lu gën a néew ci ngëm mi ngi sa xol, kooka du sax sawara, dina génn sawara, ndéem deewul ci shirk, ndéem deewul ci bokkaale. Kon lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, wuute seeg Xawaarij ñi nga xam ne dañuy weddiloo nit ñi, di leen génne ci diine ci ay bàkkaar, ba weddiloo boobu moo waral ñuy daganal deretu jullit ñi. Waaye boo gisee ñoom seen pas-pas yàq gi mu yàq, yenn saa yi day jaaxal nit ñi lan moo tax ñuy def yenn yi. Te bu ñu xamoon seen pas-pas du leen jaaxal, ndax ay étape la. Maanaam bu fekkee ne dangaa gis nit mu attana dugg ci jàkka, nit ñi di julli, mu takk ay bomb, rey boppam, reyaale ñi doon julli ñépp ca jàkka ja. Loolu day jaaxal ñenn nit ñi, maanaam fan la xelu nit ki di yeggee ci lool ñuy tuddee yenn attentat yooyu noonu. Ndax lan li ko yóbbu ci loolu mooy dafa jàpp ne ñi sax duñu ay jullit, maanaam ñooñu nekk ci jàkka jooju di julli duñu ay jullit. Ndax lan? Ñenn ñi ñu ne dañuy àttewoo par exemple lu wuuteeg àtte borom bi tabaraka wa taala, ñu ne loolu kon weddi Yàlla la. Même boo ko waxul, nga d'accord, nga toog fa, dañ naan yow da nga saa ànd. Lan moo tax jógewoo foofu par exemple, wala gàddaayoo, wala kon yow danga nangu toog ci réew mu ñuy àtte lu dul àtte Yàlla, kon yow bokk nga ci. Bal ñu jàpp ne ñoom ñëpp ay yéefar lañu, waliyaadu billah. Ba tax na bu ñu doon taal ay jàkkaak wala di rey ay jullit, pour ñoom ñooñu ay yéefar lañu. Te pas-pas bu yàqu bii moo leen ko yóbbee, muy di weddiloo nit ñi Yàlla, di jël ay aaya liñ junj léegi ci biñ ne ku attewoo lu dul atte bi Yàlla ab yéefar nga, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, daal di koy déggee noo xam ne wuute nañ ci ak saxaaba yi, wuute nañ ci ak aimmatul islaam ci nañ ko déggee. Te xawaar ji loolu moo mas a nekk seen yoon. Ñoom dañoo jël seen yoonu bopp, doyloowuñu waroom xam-xami lislaam yi, nawlowuñu kenn, lu ñu dégg fas ko. Tàmbale ko ci jamonoy saxaaba yi, bi ñu génnee ci Ali, xam ngeen ne xawaarij foofu lañ tàmbale. Bi ñu génnee ci Ali ibn Abi Talib, jàmmarloo moom di xeex ak saxaaba yi, di tuur seen deret, Ibnu Abbas dem ci ñoom ngir dialogue ak ñoom. Gannaaw bi mu sàkkoo ndigal ci Ali, Ali ne ko bul dem, ndax dama ragal boo demee ci ñoom ñu faat la, xam naa leen. Ibnu Abbas ne ko na sa xel dal, bàyyi ma ma dem. Ibnu Abbas dem, bokk na ci lam leen wax bi mu demee: jitukum min indi saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, min indi almuhajirina wal ansar, wa laysa fiikum minhum ahad, wa alayhim nazala alquran. Mu ne leen maa ngi nii, maa ngi jóge, Ibnu Abbas loolu la leen wax, maa ngi jóge ci saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laa bàyyi fële, almuhajirun ak waa lansaar laa bàyyi fële, ñoom ñi nga xam ne alquran ci ñoom la wàcc, ñu dégg ko. Te yéen ñii ma fekk fii, ñenn ñi nee nañ yeggoon nañ ci 12 000, ñenn ñi nee nañ 8000. Mu ne yéen ñii amul kenn ci yéen ñu bokk ci ñoom, maanaam ñoom saxaaba yi amul kenn ci yéen, maanaam ñoom dunduñu sax ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye beru nañ am seen déggin ci laayaat yi, daal di weddiloo Ali ibn Abi Talib, génn ko ci diine ak ñépp, ñu képp ko ànd ak Ali ñu ne génn na ci diine, seen deret dagan na. Kon loolu moo mës a nekk manhajul xawaarij, kadalik fi kulli ASR wa fi kulli misr yanbiduuna al ulama wa kibaar al ulama wa yanbidunahum bil alqaab al munaffira, bal yukaffirunahum wa yukaffiruna almuslimin, wa min thammata yastabixuuna dimaahum. Kon loolu mooy seen manhaj. Saa su ne dañuy beddeeku Bal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yenn ahadis nee na ay xale la ñuy nekk, ay jeune, sufahaul ahlaam, seen xel wàññeeku, seen xamaas. Nga gis tey ñoo xam ne buñ duggee ci diine sax yàggul, waaye seenu deret ju tàng yooyu yóbbee leen ñuy dal ci kaw borom xam-xam yu mag yi, leen ay wax wax yu ñàkk teggin, bal di leen génne sax ci diine ne waliyaas billah. Yenn saa yi dafa am sama xel ci kenn ku mu dem ci ñoom, ku ñu mës a fële ci ca Màkka. Waa ji dafa dem ba ci prison bi di ko interview. Bi mu toog ak moom, mu ne ko waa jooju moom dafa jàpp ne Màkka ba mu daj, nee na amul kenn ku fay jullit. Mu ne ko amul kenn ku fay jullit. Mu commencé di ko limal ko Ibnu Uthaymin, kooku jamonante waa jooju noonu dund naa ak Cheikh Ibnu Uthaymin. Mu ne kook du jullit. Ibnu Baas, mu ne kook du jullit. Mu ne Màkka, mu ne ko man mi yaakaar, mu ne ko yow doo jullit ndax dangaa nangoo lii ñuy def fii, danga see ànd. Maanaam dafa moom rek a fa, maanaam Màkka ba mu daj moom rek a fay jullit, moom jàpp na ne moom rek a fay jullit. Kon foofu la pas-pas bi di dem ak ñoom. Waaye looloo tax ñuy daganal deret ci jullit ñi ak di ko tuur. Loolu nag wuuteeg lool pas-pasu ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la wax fii ne moo doon pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala ci baabu al iman wa baabu murtakib al kabira. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.